Moom Fatimata Ndiaye Fouta Tampi. Waaw, li ma leen ko waxee, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi mu ngi nii agsi ci bërëb bu dikk. Lu fi waa sa tànk yow Fouta Tampi?
Waaw, balaa dara dañuy leen di nuyu, di leen ziar, waaye di sant Yàlla, yonante bi mi ñu may ñu fekkee ak tal ba mën a xëyaat ci jàmm ñëw fi. Donc boo laajee Fouta Tampi lu fi say tànk, daa mel ne da nga naan xar bi ñu rey di jël ndawal di ko jëfandikoo, lu ko waral. Ndax fii ma nekk nag, fii mooy sama place, ndax sama camarade de parti, sama frère d'abord, sama camarade de parti lañ fi jàpp. Donc nag bu ñu jàpp tamit war nañ laa mën a jàpp, ndax nul n'est au-dessus de la loi. Fouta Tampi nekkul au-dessus de la loi, Bah Diakhaté nekkul au-dessus de la loi. Mais li ñu bañ nag mooy jaay doole, xokkatal, jàppañu ci Mali foro, parce que dañoo opposé wu. Donc gis nañ li ñu war a mën a wax, ñu wax, ñu ne loolu ko fi waxee, ku wax ku ne ñu leen ràpp tëj, naan demande sociale la. Alors nag ça ne passera pas. Loolu moo fi war a sunuy tànk démb, moo fi war a taal sunuy tànk tey, ba suba it ñu ngi fi, incha Allah rabbi.
Yéen daal loolu sàkk ñu bàyyi Bah Diakhaté.
Le plus rapidement possible pour ñu mën a apaiser Sénégal. Bassirou Diomaye Faye, le président de la République, mu ngi door a jël nguur gi, 2 mois la door a am, dalalaguñ ko, fompalaguñ ko, wisalooguñ ko, débat débi newaguñ ko dalal ak jàmm. Premier ministre am defagul benn fonction, defagul lenn, même bu jëlee fonction liggéeyagul dara. Dañoo bëgg nag Sénégal meilleur. Avec ce Sénégal meilleur nag, du question dañuy jël commencé di jàppandoo ay nit ñi di leen tëj, ça ne passera pas. Dañ koy bàyyi le plus rapidement possible. Bu fekkee Bah Diakhaté dafa tooñ maa mu jalkati yoon, yoon na tegu ci kawam. Waaye du question nag Bah Diakhaté wax na, te Bah Diakhaté li mu wax nag génne ay preuve am teg ko fu leer. Bah Diakhaté saagawut, Bah Diakhaté waxul lu mu war ta wax, li mu war a wax la wax. Azoura Fall, yéen ñëpp gis ngeen ko, dafa toog moo fi def lu kenn mës a def. C'est la première fois sur l'histoire du Sénégal bi politique nekkee politique ba tey bu ne am na fi taxaw jàkkaarloog président de la République du Sénégal, sunu président ñu ñëpp, saaga ko nay te dara fekk ko ci. Luñ ko def woo ko naan kaan non bul waxee nii, bàyyil nii. Alors c'est justice à double vitesse. Ah non, ça ne passera pas. Kenn lu ñu xokkatal, dañoo gëm li ñu doon. Ñu jëloon leen nga yëm nag teg nee summi mbubu politique bi teg nee ne suñu we ne suñu bopp. Waaye kantaan nag bëgg ñoo woo naan Fatoumata Fouta Tampi noppi na, ah Gaynde Macky mu ngay jaay, Kaliphone Sall dem na, Bah Diakhaté rek fi nekk di wax, sa gars yi en train dañu déranger, il faut que ñu tëj ko.
Yow gisoon nañ la fan yee sax ngay baalu Ousmane Sonko.
Xam nga loolu ndax lan la? Su ma baaloo du question baalu pour ragal wala xoqatal. Xam nga ne Fouta Tampi at bi mu juddu ragal juddu ci, waaye rek bëgg a bàyyi leen ñu doxal, indi jàmm, tàllal sama loxo ñëpp ci jàmm pour ñu mën leen a bàyyi ñu liggéey ci jàmm. Mais man du ma baalu pour ragal wala dara, ndax bu ma ragaloon du ma fi ñëw depuis démb ba tey. Te bi ma ñibbee dama taal sama laay, man j'assume. Te fi may waxee yoon ni ñaari tubéy laa sol, jiital oo tegaat ci chemise, ndax pare naa pour dem du musit.
Maanaam da ngay wéyal xeex bi yow ak live yi nga daan def yëpp da nga koy wéyal.
Ah bien sûr, pour mu mën a dakk Bah Diakhaté dañ koy bàyyi le plus rapidement possible. Bàyyi wuñu Bah Diakhaté, Fouta Tampi mu ngi seen kanam, te lu ñu gisul ñeneen xam ne man la. Bëgguma woon rek sol mbubu opposition bi, dafa teel trop. Dama leen bëggoon a may battement tuuti pour ñu liggéey, waaye nag comme te ci lii la ñu woo, ah dinañ wote nag pëcc boo nañ pëcc guxum soow.
Dañoo laal laalaak.
Waaw, dañoo woo pëcc guxum soow, ndax xam nga ñoom xamuñu opposition, ndax xamuñu woon luy nguur, dañoo ñëw di opposé wu, mais xamuñu woon lu ñu doon opposé wu lan la. Ñun Yàlla dafa def en 2008 ñu opposé wu avec président Macky Sall. Yàlla def ñu nekk ay président, ñu nekk ci li nga xam ne mooy nguur, ñu jóge ci nguur nekkaat ci opposition. Kon lu ñu miin, lu ñu xam la ñuy def nii. Kon boog nañu arrêté li ñuy def. Benn mooy naan ay demande sociale, on doit arrêter Bah Diakhaté, c'est une demande sociale. Que ça veut dire demande sociale? Sur quel motif et quelle base dañu téye Bah Diakhaté fii depuis démb ba tey? C'est quoi? Offense au premier ministre, fu mu am? Ban article la? Fan lañ ko bind? Fan lañ ko xaatim? Offense au premier ministre mooy lan?
Non, toppee ñu ko loolu ah.
Kon lan lañ koy toppee?
Génnoon na nee ñu ay kàddu yu ñàkk a teggin, kàddu yu dul dëgg lañ koy toppee.
Léegi après lañ wax yan lan tàgg kàddu yu ñàkk teggin, wax ma ban la ci. Dañoo invité góor jigéen fii, yóbbu ko suñu temple du savoir, fi nga xamante ne ñun ñii moom mooy sunu référence, mooy li ñuy xool, mooy li nga xamante ne suñuy ndaw fa la ñuy demee dafa utee xam-xam, jël xam-xam googu indiwaat ko suñu biir réew, dellu di ko liggéeyal suñu doomu réew. Ñu yóbbu foofu góor jigéen muy wax man ne man maay nit kii première personne bu dem fi nga xam ne mooy assemblée pour ñu voter fa di mbirum góor jigéen. Xale yi di tàccu, ay góor góor Yàlla rek a fa nekk, jigéen nekk fa, ñuy tàccu naan rëm tamitam yaa asugay. Ñu ne loolu warta mën a ne. Ñu ne comme te ñun wax nañ loolu rek, kon tey dëkk bi tàkk, dañ ñuy tëj.
Est-ce que mën nañu xalaat Fouta Tampi ëllëg dem fekk ji Pastef?
Non non, je suis pas Pastef, man je suis pas Pastef. Am naa nag ay termes yu baax ak ñoom, Donc ñoo bokk Sénégal, ay mbokk lañ. Politique moo ñu xaajale, mais à part politique bi, ñoo bokk Sénégal. Bu politique bi paree, ñun ñooy toogandoo, naanandoo ataaya, ñun ñooy wootante téléphone, ñun ñooy waxtaanandoo.
Mais munoo dem fekk ji leen quoi, dem fekk ji nguur gi.
Munu ma leen a fekk ji parce que man je suis un enfant de Sall Ngare Lam Tooro Bourguéré, doomu Kumba ci Mboobeek Amadou Kor Marème Faye Sall bi, bàyyi Amadou Sall bi ca dama ñu gën na bi sa Maria Mora Barode bi felee na nga ko rëccandi. Man ku ma ne la bëgg naa, dama lay nax. Man kooku rek laa bëgg, bëgguma keneen.
Mais ñuy fàttali jamono ñu ngi la doon xoxatal, ñoom Sonko ñëw nañ ba Fuuta doon la soutenir.
Waaw, boobu seen intérêt lañ ma toppee woon, ndax dama tey woon mbir mi. Ku nekk intérêt la, sa intérêt nga ma toppee woon, waaye man sama intérêt mu ngi ci Sall Ngaari, kooku rek lay topp.
Sall Ngaari à vie.
À vie moo nekk, c'est dans les veines.
Duñ la vaar ma.
Ah.
Duñ la vaar.
Vaar man mbaa xam nga ne 2008 ba tey kan ma suguma vaar. Ma gis ngeen ma foo ma mos a demee rallier, ku ko mos a gis génneel. Man du ma rallier, je suis APR, je suis pas Pastef. Mais dama ne leen lenn laa la wax, wax ji coowlu yëpp lenn la. Bañuñu ku teguwul ci yoon ñu teg la ci yoon, waaye dañoo ne nañu libérer Bah Diakhaté le plus rapidement possible, sinon y aura des milliers et des milliers de Bah Diakhaté. Ousmane Sonko ne joxoon naa ko démb à 1 heure du matin bi may live ultimatum 24 heures pour mu bàyyi Bah Diakhaté. Bu ko defulee nag, ah nag Oussou nag bu ko gul bras de fer de, Oussou xamagul opposition de, te nag lii bu ko bàyyiwul ba suba, ah loolu gis nag xam leen ni ñun la. Wasalaam, maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Kon mbokk yi, mu nekkoon Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moo doon yëkkati ay kàddu noonu. Elle a.